Hamdi wa shukri liman kulli bi saara loridan duna suxrin inda sarsara.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di fas yéene ànd ak yéen ci jataayu ndigal, ci pàkk bu ñu yàgg jëfe ndigal. Fas yéene waajal ndigal loolu, ndigal li bàyyi ko ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, jaar ci Serigne Cheikh Mbacke Isma, xalifa Maam Mor Serigne Soxna Jaara, ñëw fii ci kër Serigne Abdou Latif Mbacke. Ni ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif daan defee nag, saa yu jotee ndigalul ay kilifaam, tànn lépp, daal di jël lépp jébbal ko rakkam Serigne Jili Mbacke moom Serigne Abdou Latif. Moom lan toogal nii, ñu fas yéene waajal bés bu màgg bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Serigne Abdou Latif moom Maam Mor Jaara, di ko ci ñaanal, di ko ci santal sëriñam ba Serigne Touba radiyallahu anhuma. Ñu tànn nag délégation boo xam ne ñoo ñu xamal waajtaayu bés bi ak programme bi, ndax bés bi dañ koo jàpp 8 fan ci weeru kori wi, incha allahu taala, mu war a tombeeg le 17 avril fii ci saamuk Serigne Abdou Latif. Délégation bi ñu tànn ñu nar noo fàttali bés bi, xamal nu programme bi. Dañuy jox kàddu gi Serigne Bara Jaxate, mooy wax ci turu Serigne Daara yi. Bu noppee ñu jox Serigne Mamor Mbacke, moo wax ci turu sët yi. Danañ jox kàddu gi Serigne Abdou Lahad Mbacke, mu wax ci turu Serigne bi. Serigne Mame Mbaye Niang mooy wax ci turu taalibe yi. Nu waajal bés bi te fonk ko te fanoo ko ni nu ko baaxoo defee, ndax ki ñuy fàttaliku, baatu fàttaliku day lu mënta ñàkk, waaye du ku ñuy fàtte de, du ku ñuy fàtte mukk. Kon nag fàttaliku gi nafar lay firi. Dañuy fas yéene nafaraat dundug Serigne Abdou Latif moom Maam Mor Jaara mi nga xam ne léppam ak taalibe la woon, ak lislaam, ak jokk ak bokk nam ko xamee. Loolu moo waral ñuy waaj bés bi, incha allahu taala, àllarba 8 fan ci weeru kori wi, yemoog le 17 avril, incha allahu taala. Kon nun ñëpp nu ànd déglu Serigne Bara Jaxate mi wax ci turu Serigne Daara yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu mbokki jullit yëpp, tey siyaare bu baax, tey fàttaliku bés bi nga xam ni moom lañ daan def fii ci Saam. Xam na ne nit ñi fàttaliwuñ ko, waaye dañ koy fàttali rek, ndax fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin, moo tax ñu koy fàttaliku. Ñu bëggan nag ñi nga xam ni ñooy yore wàllu alxuraan yi, muy rabita bi nga xam ne ci la aju, ñu fàttali leen ko nin ko defee woon daaw rek, ñu tàmbali kaamil yi di ko jàng ba bis ba, incha allah. Ñu koy fàttali ñëpp, di woote tam ci turu Serigne Amsatou Touré nga xam ne moo jiite fii ci Saam. Ñu leen koy fàttali, di ko fàttali daara yëpp, bëgg ñu def ko nan ko defee woon daaw, tàmbali kaamil yi incha allah suba ba keroog ñu àgg ca bis ba. Dim buñ jàng ñu fexe ban jot ci, ñu jottali ko sëriñ bi. Moom lan defan daaw, moom lan war a defar ren tam. Ñu koy fàttali ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñi ci biir réew mi, ñi ci bitim réew mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di leen siyaare ci turu Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif mi nga xamante ni moo nekk ci bopp njaboot gi, te ñu woote bis bu tedd bii di bisub Serigne Abdou Latif, di cant goo xamante ni da ko daan sant boromam. Ñu koy def bis bi ñuy waree bu dellu see, di ci woon ak bépp taalibe fu mën a ajoo ci Serigne Touba, ñu ngi koy woo ci bis bi, di ko ci xaar, di ci woo bokki taalibe yi nga xamante ne ñoo aju ci kër gi, taalibe yu mag yeeg yu ndaw yeeg, bàyyiwunu kenn foofu waay mën a nekk. Dafa tolloog ñun seen doom lañ, di jëwriñ ñi Baye Moussa Gueye ak mboolem taalibe yi ci kër gi. Baye Moussa nekk ci bopp daayira bi, dañuy jël woote bi aj ko ci loosam. Ñu ngi xamal ne ñu ngi woo taalibe yëpp, képp kuy taalibe Serigne Abdou Latif, képp kuy taalibe Serigne Touba, bis boobu ñu ngi lay woo. Serigne Abdou Latif nag jëmm la joo xamante ni suñ ko wooteelee tudd ci taalibe kenn waratut a des, ndax moom addunaam yëpp, dundam gépp ci taalibe la ko jeexal. Ci taalibe rek les ko xam, ak taalibe rek ko yor. Taalibe gu ko ñor moo waral mu ci sàkk bis di ci sant Serigne Touba. Kon bu nu wootee benn taalibe waratut a des, rawatina nag ku ne ci njabootuk Serigne Abdou Latif nga bokk. Ñoo ngi woo ñëpp, di woo njaboot gépp fu ci waay man di nekk. Ku ko déggit nga jottali ko sa morom, xamal ko ne bisub Serigne Abdou Latif bi mu daan sante sunu borom, bisub korite bi bu dellu see lay doon ca Touba Sam. Serigne baa ngi ci woo ñëpp. Lettre ak téléphone dajut fépp.
Télévision dajut fépp, waaye ku dégg nag am nga ndigalu jottali ko sa morom. Ñoo ngi woo ñëpp, di woo taalibe yëpp, di woo waa kër gi ñëpp, di woo bokk yëpp, di sant ñëpp ci turu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen nuyu na ci turu Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke moom Sëriñ Abdou Latif, mu jëlee ndigal ci kilifaam Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Abdou Latif, di fàttali bis boo xam ne dama fàttewuñ ko sax, fàttali la, mooy bisub Sëriñ Abdou Latif Mbàkke bi mu daan sant Sëriñ Tuubaa, ñu ko ci fàttaliku. Di yëkkati kàddu gi nag ci turu daayira sëtu Sëriñ Abdou Latif yi nga xam ne Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Moustapha moo ko jiite, ànd kooku njabootu Sëriñ Abdou Latif yëpp ak suñu mag Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom Sëriñ Cheikh. Di fàttali mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom borom Saam wala ñu bokk ñoom Sëriñ Touba, di leen fàttali bis bi nga xam ne naka jekk bu saan toll fii buñ koy fàttali ñu ne ñoom ñoo koy ànd, te ñu am ci baaxoo ci am jataay bu am solo, muy di ci def waxtaan woo xam ne dañ ciy dundal ak bokk ak yàkkali liggéey Sëriñ Abdou Latif. Ren jii incha Allah ñu fas yéene ci def waxtaan wu am solo, mooy silatu rahim fil islam. Ñu tànn borom xam bu mag di suñ bokk Sëriñ Mbàkke Abdourahman, mu fas yéene ko dem amal incha Allah fii ci penc mi. Incha Allah bu ñu julee timis ba noppi, à partir 19 heures la jotaay bi tàmbali. Ci turu Sëriñ Cheikh nag ak mboolem turu sët yi, sët yi di ko yëgal mboolem daayira ahfaad yi nga xam ne ñu aju ci kër borom Saam, aju ci kër Sëriñ Tuubaa, ak mboolem maam moo xam daal amoon na ak jëflante gu rafet diggante moom Sëriñ Abdou Latif. Ñu ngi fedd li kóllëre googu, di la tàllal loxo, di la woo ci jataay boobu, mu jataay bu am solo boo xam ne bëgg nañ mu yaatu lool ba àgg fépp incha Allah. Jiitu loolu, sët yaa ngi fàttali ne danañ ci amal ay waxtaan yu jiitu ak bis ba, ay plateau ci rajo yi ak jataay yu yaatu yaatu yoo xam ne danañ ci fàttaliku dunduk Sëriñ Abdou Latif. Loolu ñu fas yéene ci tàllal mboolem koo xam ne sëb Sëriñ Abdou Latif la. Ñu ko yëgal nag dëkkandoo yi ak mbokk yi nga xam ne ñoo bokk Sëriñ Abdou Latif dëkk ci tund wii. Suñu dëkkandoo yi ñu gën a jege mu mel ne kër Sëriñ Baara Xuraja, ñu leen ko fàttali baax, di leen ko yëgal suñu mbokk yooyu ñoo xam ne ñoo ñu gën a jege, ak njaboot Sëriñ Abdou Xafoor gi nga xam ne ñoo bokk dëkk ñoom fii ci penc mi, te leen te lépp di lenn, at an mu jot ñu koy ànd muy benn benn say. Di ko yër waa kër Sëriñ Abdoulahi Jaxate, waa kër Sëriñ Manar Diop, ba ci waa kër Sëriñ Bisiri Diop sax Samba Xaridaam, mboolem tund yi nga xam ne daal ñoo ne ñoo wër Saam ak quartier yi fi nekk yëpp, fanweeri quartier ak ñett yi nekk ci Bokxatu Mubarak, ñëpp ñu ngi leen yëgal bis boobu nga xam ne bis bu am solo la ci ñun, jataay bu am solo la ci ñun, mooy fàttaliku Sëriñ Abdou Latif, waaye fas yéene si jokk ak bokk gi nga xam ne lislaam moo ko digle, sunna digle ko, ñu fas yéene ko àggale. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la sëñ di waxoon nañ ko jottali. Ñu ngi ci woo ñëpp, di tàllal loxo ñëpp, te yéen suñu borom defoon ci ndam, te liñ ci yaakaar lépp ñu ne ci barke sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla sunu borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, taajal Seexna Ahmadul Xadim, ñaan sunu borom dolli ko ay leer ak xeewal ak i ngërëm. Noonu lañ koy ñaanale Cheikh Mouhamadou Soxna Jaara, moom nit lañ koy ñaanale ki waral jotaay bi di Sëriñ Abdou Latif. Ñu ngi ñu nuyu bokki jullit yi, nuyu bokki taalibe yi ci turu sunu waajur yi ñu toog ci wetam, Sëriñ Abdul Xaadir moom Sëriñ Abdou Latif muy jëwriñu kër gi, mu jëleen ndigal ci kilifaam Sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif muy jëwriñu kër gi ak njaboot Sëriñ Abdou Latif gépp. Sëriñ Abdul Xaadir mooy jëwriñu liggéey bi, ci turam ak ci ndigalam ak ci baatam lañuy wootee. Woote bi nag ñi jiitu li ëpp solo wax nañ ko, ki ñu amul lu dul moom Sëriñ Abdou Latif moo am lu mu yëgoon ci diggam ak sëriñ bi ba toog fii ci at bii mu yëgee woon li mu yëg, woote fi bisub cant boo xam da koy sant Sëriñ Tuubaa, bisub alxuraan ak xasida ak sant sëriñ bi, woo njaboot gi ko Yàlla booleel, njaboot gi ko sëriñ bi booleel, ñu ànd ak moom santale ko boromam, santale ko sëriñ bi. Mu def ko ay at dëkkaale jeeg boromam batale liggéey bi Sëriñ Cheikh mi ko fi wutu. Sëriñ Cheikh jël liggéey bépp teg ko ci loxob Sëriñ Abdou Xaadir mii di rakkam di jëwriñam, mu jiite liggéey bi. Sëriñ Abdou Xaadir woote jotaay bi, ñi jiitu kenn ku ne la nga war a wax, wax ji mat na, leer na. Sëriñ Baara Jaxate woote na ci wàllu alxuraan ak xasida yi, soññee na fu daara alxuraan nekk, daaray kaamil wala daaray xasida ci dëkk bi, woo na la, talal na la loxo. Sëriñ Mame Mbaye Niang woo na taalibe yi ci turu Sëriñ Moussa Gueye ak Sëriñ Abdou Jaxate ak jëwriñi kër gi, fu ab taalibe nekk ca socc Sëriñ Abdou Latif ak foo ci mën a soow ak foo mën a nekk ca pas-pas aju ci moom, Sëriñ Mame Mbaye Niang teewal na leen fi, tàllal na leen loxo, woo na leen ci liggéey bi. Sëriñ Mamor Mbacke woote na ci turu sët yi, soññee na conférence bi, tàllal na loxo bokk yi, Fu ci ak foo ci mën a bokkee, ñuy tëj ci turu sëriñ bi, di woote, di jiital ci woote bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha yu nekkal Sëriñ Touba ak njaboot Sëriñ Touba yépp. Buntu kër yi, kër Cheikh Moustapha, kër Cheikh Mouhamadul Mourtala, kër Soxna Fatija, kër Soxna Maymunatu Suxra, waa kër sunu maam Maharam, waa kër maam Balla Aïssa, waa kër Maam Mor Anta Sali. Bu ñu limee juum, waaye bàyyiwuñ kenn. Bokki seex si, bépp barab boo xam ne dafa nekk, sëriñ bee ko fa def, ni mu ko defee suñu barab bii, ñu ngi lay tàllal suñu bis bii, di la ci woo, di la ko yëgal. Képp ku jekk ngir leble si, bisimilah, sëriñ baa ngi lay xaar. Ku jekk ngir fay si borit, bisimilah, sëriñ baa ngi lay xaar. Amul dul bis bi la sëñ Abdou Latif yëgoon ci diggam ak sëriñ bi, moom lañ yëg suñ diggal sëñ Abdou Latif. Ñeewuñ kenn, wuti wuñ fenn, wuti wuñ fenn dara. Sun lépp sëriñ bi, sëñ Abdou Latif wutu nañ ci, ne ko sëñ Tuubaa wutoo ci léppam. Mu woote, woote bu mat sëkk, dénkaane liggéey bi, mu nekk sunu ndodd ci turu sunu jawriñ ju baax ji, sunu kilifa gi, ci kàddoom ak ci turam ak ci baatam. Kon bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ mbokk, bàyyiwuñ xarit, bàyyiwuñ dëkkandoo, bàyyiwuñ kóllëre. Ñi ñu seqal àdduna, Abdou Lahad Ka, maire de Touba, ñi ngi koy woo, di teg woote bi ci loxoom, mu jotali ko ñëpp. Mën naa yem foofu, waaye dañ maa jox liste. Gallo Ba, maire de Mbacké, ñu ngi koy woo ma di ko yëgal. Serigne Cheikh Thioro, honorable député. Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly, honorable député. Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdou Yàllaay Buur, maire de Misra. Bu ñu njëkkee woon ci moom mu doy sëkk, ndax ñoom ñoo bokk liggéey bi, bokk kër gi. Kon ginnaaw ci wàll googu la féete, kon woote bi ak yëgle bi ci ñoom seqal àdduna lépp mën nañ ko teg ci loxoom, mu jotali ko ñëpp. Waaye sëriñ, ni ko sëriñ Omar Kane di faral di waxee, sëriñ bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn, bàyyiwut ñenn. Ñi seqal dëkk bi, seq ak ñoom bokk gi, seq ak ñoom kóllëre, di jëflante ñoom, kuñ ci daan lebal, bisimilah, sëriñ baa ngi lay xaar nga fay si. Ku jekk ñu lebal si it, sëriñ baa ngi lay xaar. Amul dul bis bi, sëriñ amul dul bis bi. Ci turu kilifaam sëriñ Cheikh Abdou Latif, sëriñ Abdul Xaadir mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñi ngi koy liggéey, ñi ngi koy liggéeyal kër gi ci turam ak ci jëmmam ak ci noppal gi nga xam ne noppal nañ ko ci, noppal ngeen ko ci liggéey bi, muy sët yi, muy taalibe yi, muy sëriñ Bara Jaxate mii di imaam yi dëkk bi, di taxawi njàngam alxuraan bi, ànd ko sëriñ Moustapha mi suñu rakk. Yaa ko fa nga ci féete, la nga cay dox di ko bay, sëriñ bi nga koy defal, ndax lépp moom la war, ndax liggéey bi am ab liggéeyama ci ginnaawam, ci am ndodam laaju fenn fu ci ne bëtam ma nga fay tege, am xelam ma nga fa, ay nopp ma nga fa, dara ump ko ci. Lu ci ne fu ci ne dafay yëngu, yëg na la koy yëngal, mi ngi yëg lépp, di bàyyi xel lépp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññ ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Di sant gërëm sëriñ Omar Kane mi nga xam ne at mu jot day bàyyi yitteem yëpp, jiitu si, toog ci wetu sëriñ bi, ànd ak ñun liggéey bi, def ci kem tolluwaay kàttan ci Yàlla tax, ak presse bi yëpp, sëriñ Bassirou Sylla mi, Sidi, képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci yaatal xibaar, moo xam télé nga yor, moo xam rajo, moo xam site internet nga yor, ñi ñëw ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm. Ñi ci des ñu ngi leen tàll loxo yi jàll, macha Allah, message yi jàll na, yaatu na, àdduna sépp ñi ngi woote di wax. Kon ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, waaye cant gërëm nag dañuy jiital sëñ Omar Kane ñi nga xam ne day mbokk dëkk ci kër gi, ñu bokk pas-pas ci mu yëngu ci wet googu, ci liggéey bi ñor ko ba jamono bu ne moo fi njëkk, moo fi mujj. Ci turu sëriñ bi ñu ngi tuub bu baax.
Kon mbokk yi, dégg ngeen kàddu yaa ngoog bàyyi ko ci délégation bi sëñ bi tànnoon, ñu leeralal nu màggal gi, waajtaay ak programme bi. Def naa leer na ci ñëpp. Ni ko sëriñ Abdou Lahad waxe léegi, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Sëriñ Abdou Khadir wax na ne ci turu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Latif, nii ñu tàllale seen loxo bokk yëpp, fu mbokk ne, fu ab xarit ne, fu wëllëre ne, ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen xamal ne noo ñoom ñoo bokk bés bi. Ñoom dañ leen fay nekkal rek, waaye ñoom ñoo ñëpp ko bokk. Bokki taalibe yi itam, nii ñu ko waxee, bàyyiwuñu kenn, waaye rawatina nag sëriñ Alla Sylla mi nga xam ne day taalibe bu mag nekk ci biir kër gi. Sëriñ Abdou Khadir wax na ne moom la ñuy wax rek mu soññaat taalibe yi na mu ko daan defee. Xam nañ ab taxawaayam ci kër gi bu baax a baax a baax. Moom bu ñu tuddee turam, tudd nañu taalibe yëpp. Loolu moom la ñuy leeral. Sëñ Cheikh, sëñ Jili, sëñ Abdou Khadir itam wax na ne ci turu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Latif, ñi ngi sant dëkkandoo yi ci li nu weesu, ndax at mu jot danañu génn seeni kër, yaatal gan ñi, dalal leen ba noppi itam gunge leen. Nee na ñu ngi leen di sant ci li weesu, di leen soññaat ci li nu jublu si. Nu fàttali bés bi rek, xam ne àllarba la, incha Allahu taala, 8 fan ci weeru kor wi, war a dajeeg le 17 Avril fii ci Touba Sam goog sëñ Abdou Latif. Ñu ngi fàttaliwaat bokk yi conférence bi nga xam ne moom la sët yi di def at mu jot, te ren jii ni ko sëñ Mamor waxee, ñu jagleel ko sëñ Mbacke Abdourahmane, moo war a waxtaan ci ak bokk, te ak bokk nag dañ koy bokk. Loolu nag nu waajal ko te sàkk te fonk ko, te xam ne kii ñu wooteel bés muy sëñ Abdou Latif, ku xaman ak bokk la te mënoon koo jokk. Kon buñ ko wooteelee bés wéer ko ci ak bokk, loolu kon dana doon lu sedd xolam, dana doon lu dalal xelam, te yaar yooyu rek ñu yokk aw fit. Kon nag nu waajal ko te fanoo ko, di ñaan ku fi teew rek Yàlla faj sa aajo ci barke bi Alquran, barke Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Seex Bamba ne woon na maam Seex Anta Gaawaan, yow ak borom saam yii nay samay safaan te kay boroomi jaam.